Li njëkk mooy ñu xam ko mooy ne nit mënta dégg alquran lu dul mu jëfandikoo sunna yonante bi alayhi salatu wasalaam, ndax ayat yi nga xamante ne bi ñoom ñooy wàcc, même bu fekkoon loo mbir mi ci arab kase, baatu arab yi, mënuloo xam Yàlla li muy wax ci ayat yi te xamaloo ñu tuddee asbaabu nuzul, mooy li nga xam ne moom lay wax, lan moo ko taxoon a wàcc, ci yenn circonstance la wàccoon. Te Yàlla day wax di tudd ay nit, di tudd, di wax di tudd ay bërëb, di wax di tudd ay xew-xew. Xew-xew yooyu muy tudd, bërëb yooyu muy tudd, nit yooyu muy tudd yépp, li koy mottali ci nit ki ba mu am ci dégg-dégg bu mucc ayib mooy li ñu tuddee asbaabu nuzul. Moo tax borom xam-xam yi teel a taalif ci li ñu tuddee ulumul quran. Ulumul quran boobu benn xaaj la ci sunna ba léegi, benn xaaj la ci sunna, ci ne nit ki mënta dégg alquran ji lu dul ne dafa jëfandikoo loolu pour mën a xam lan la ci Yàlla nam. Wa illaa ci ay njumte yu rëy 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 lay dugg, ndax dafay jàng benn aaya te du xam lan moo ko taxoon a wàcc, mu jox ko déggin boo xamante ni sori na li taxoon aaya boobu wàcc. Loolu tamit ba léegi ñëw na ci kutub yi nga xam mooy kutubu sunan, lu mel ne al sharh usul i'tiqaadi ahli sunna bu al-Lalaka'i, ci ne Abdullah Ibn Abbas benn bis Omar ibn al-Khattab laaj na ko ne ko naka la xeetu lislaam di wutee fekk ne seen diine benn la, seen borom bi ñuy jaamu kenn la, alquran bi kenn benn la. Abdullah Ibn Abbas ne ko Yàlla dafa wàcc ci ñun alquran, ñu jàng ko, gëm ko, xam lan moo ko tax a wàcc. Dinañ dem ba jamono ay nit nekk fi di jàng alquran, gëm ko te xamuñu lan moo ko tax a wàcc. Loolu mooy ishaara ila maarifati sabab, li ñu tuddee sababi nuzul, xam li tax alquran ji wàcc, aaye sàngam lii moo ko tax a wàcc, lii moo ko tax a jóg, lii ak lii dugg ci, lii taxu ko woon di wax. Léegi buñ demee ba ñooñu ñëw nekk fi, nee na bu boobaa kenn ku nekk ci ñoom day am ci loolu déggin ba nga xamante ni moo ko ca neex, mu ne bu ko defee ci loolu la ñuy wutee. Mooy bu ñu demee ba alxuraan ji nit ñi di ko tawil ak seen xelu bopp képp, te delluwaatuñ ca la nga xamante ni mooy li saxaaba yi doon dund di ko ànd ak yonente bi alayhi salatu wasalaam, ngir ñu mën a xam li tax Yàlla subhanahu wa taala wàcce ko. Loolu boobaa buntu réer lay ubbi ci jullit ñi. Léegi ñooñu biñ ñëwee commencé di songu li nga xamante ni mooy sunna, boo seetloo seeni subuhaat mën nga ko delloo ci ñaari mbir. Benn bi mooy indi sikki sàkk ci saxuk sunna ci boppam, sunna ndax lu sax la, lu wér la, loo xam ne mënees na ko doyloo am déet. Beneen bi ci des mooy ne alxuraan toppaloo wuñu ko, ndax alxuraan ji dafa leer, doy na sëkk ci ne lépp lu ñu soxla suñu diine mi ngi ci alxuraan. Ñaari mbir yooyu yépp dara wéru ci. Bu dee bu njëkk bi ci indi sikki sàkk ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam, bu ñu indee sikki sàkk ci sunna war nañoo mën a indi sikki sàkk ci quran, ndax yoon bi nga xamante ni ci lañ dajale alquran, ci yoon boobu lañ dajale sunna. Ñaari tariqa yépp tariqatu naql la, tariqatu silsila la, li ñu tuddee as sanad, mooy jëmmi nettali jële ci ay gémmiñu nit yoo xam ne li ñu leen nettali fekkewuloo ko ba muy wàcc, ñooñu ñoo ko jël dajale ko. Lenn la ñuy faral ñoom di jëfandikoo ci indi sikki sàkk googu mooy ñàkk a teel a bind sunna. Ci xadiisu Abu Saïd al-Xudri bi nekk saxiix Muslim, ci ne yonente bi alayhi salatu wasallam moo waxoon ne laa taktubu anni gayra alquran, fa man kataba anni gayra alqurani falyamxu. Bu leen bind ci man leneen lu dul alquran, ku bind leneen lu dul alquran na ko daal di far. Te xadis boobu am na sax wax boo gisee al imaamul Buxaari yi ak sewam ci xam-xamu xadis, dafa moytundiku xadis boobu, solowu ko, ndax dafa jàpp ne Hammaam moo ko solo jële ko ci Zayd ibn Aslam, Zayd ibn Aslam solo ko jële ko ci Ata ibn Yasaar, kooku solo ko jële ko ci Abu Saïd. Dafa jàpp ne Hammaam da cee juum, xadis bi laysa marfuan, arrajixu fihi annahu mawqufun ala Abi Saïd. Te loolu boo delloo ci téere yi nga xamante ni day wax ci wàllu mbindum xadis, lu mel ne mathalan nga delloo ci Taqyidul Ilm bu al imam al Xatib al Baghdadi, da ngay gis ne athar yim solo mooy yim solo jële ko ci ku mel ne Abi Saïd, dafay dëggal lu mel ne li al imaamul Buxaari di junj ci ne xadis boobu du wax yim daan àndal naan leen bu leen bind lenn lu dul leen mokkal niñ daan mokkalee. Waaye donte dañuy wax ne xadis bu wér la nekk ci saxiixu Muslim, yonente bi alayhi salatu wasallam ne bu ñu bind ci moom lu dul alquran, tekkiwul ne sunna kenn xifdu, kenn mokkalu ko, kenn takku ko, ndax jëmmi sàmm sunna dafa yamul rek ci mbind. Ñun suñu xeet, xeet umma ummiya la, xeet bu dul bind la, xeet bu dul wàññi la, comme ni ko yonente bi alayhi salaam waxee ne ndax inna ummatun ummiya la naktubu wala naxsib, alchahru hakada, alchahru hakada, alchahru hakada. Loolu li muy tekki mooy kon suñu xam-xam li ci ëpp daawuñ ko bind, te loolu ki ci jiitu mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam. Bu dee ñàkk a bind mooy tax ñu indi sikki sàkk ci sunna, kon nañ indi sikki sàkk ci lépp diine, ndax yonente Yàlla bi Yàlla yebal ci moom, wàcce ci moom diine, moom ci boppam daawul bind. Am na lu mu daan bind lu ci alquran, waaye bi mu fi jógee ci lañ soog a dajale lépp bind ko. Loolu moom mooy li jiitu. Leneen li ci des.
Mooy wax ne dafa tere bind gi mutlaqan wérul. Li wér mooy li borom xam-xam yi def ci ne loolu mu waxoon da ko waxoon ci jamono bi ñu demee ba jamono mu teggi ko. Maa dañuy wax, ñeen dañuy wax ne man suux la, comme lu loolu la mooy taxawaayu lenn ci borom xam-xamu xadiis yi, ndax gis nañ ko ci jamono nit ñëw muy Abdullah ibn Amr ibn al-As ne ko: aktubu ma asma'u mink? Qaala naam. Qaala: fi lgadabi wa rida? Qaala naam. Walladi nafsi bi yadi laa yanbagi li an aqula illa xaqan. Abdullah ibn Amr ibn al-As ñëw na ci moom ne ko: ndax ma bind li may déggee ci yow? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ci jamonoy mbégte ak jamonoy mer? Mu ne ko waaw, ndax yellul ci man may wax lu dul dëgg. Alayhi salaatu wasalaam. Bindal jooju mu wax Abdullah ibn Amr, loolu amr la boo xamante ni muy santaane la goo xam ne dafay teggi tere bi mu tere woon, imma umuman aw xusuusan. Imma mu teggi ko d'une manière générale ci ñëpp, ci ne saxaaba yëpp sañ nañoo bind, wala am na ci ñoom ñu sañ a bind. Te loolu mooy madhabu ñenn ci ñoom, ku mel al imam al Qurtubi rahimahullah, ci ne dañ dem ba jamono yonente bi alayhi salatu wasalaam bi muy tere, mu tere ñenn ñi nga xam ne ragal na ci ñoom bu ñu bindee alquran ak xadis mu jaxasoo ci ñoom, ñi nga xam ne xam na ci ñoom ne mën nañoo ràññat la ñaari mbir yi, mu bàyyi leen ñu def. Loolu beneen taxawaay la. Ñenn ñi kon dañ ne dafa tere woon mbindum sunna mi ba jamono mu xam ci saxaaba yi ne mën nañoo ràññat la ñaar yi, mu digal leen ne leen mën nañuy bind, comme ni mu ko defee ak Abdullah ibn Amr bi mu taxawee ci xijjatul widaa def fa xutbaam boobu. Abu Shah, kenn ku jóge woon côté Yaman, ñëw ne ko: lii nga wax ni de mënuma koo jàpp bu ñu ma ko bindaloon. Mu ne: bindal leen Abu Shah, bindal leen ko. Borom xam yi sukkandiku ci loolu ci ne kon yonente bi alayhi salatu wasalaam bàyyi woon na saxaaba yi ginnaaw bi ñuy bind. Ali ibn Abi Talib bi ñu ko laajee ndax yonente bi alayhi salatu wasalaam, yéen ahlu bayti rasulillah alayhi salatu wasalaam, ndax jagleel na leen lenn ci xam-xam lu mu joxul nit, daf ne déedéet, amul lenn lu mu ñu jagleel lu mu joxul nit ñi lu dul dégg-dégg, illa fahman yutihi llahu man yashaau fi kitaabihi, lu dul dégg-dégg bu Yàlla di jox ku ko soob ci téeréem bi, wa ma fi hadihi alwaraqa, ak li ma yor ci sama kayit gi nga xam dama koo bind déggee ko ci yonente bi alayhi salatu wasalaam. Mu aju ci li ñu tuddee fikaakul asir ak lenn loo xamante ne ci ay aqdiya la aju, ak ci xormatul madina. Xormatul madina, ñetti mawdu yooyu la déggoon ci yonente bi alayhi salaam, bind ko ci genn kayit, def ko ci poignée bi nga xamante ne mooy poignée wu xeej bi mu yoroon daan ko xeexee, radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon loolu mi ngi ko bind ci jamono yonente bi alayhi salatu wasalam la ko bind. Kon wax ne daawuñu bind, binduñu sunna mutlaqan, loolu gayru saxiix, wérul. Sukkandiku ci xadis boobu, te ci sunna lañ sukkandiku bëgg a rotal sunna, loolu tamit tanaqud la. Léegi kon sikki sàkk gi ñuy sikki sàkkaloo ci sunna, loolu moom mooy li njëkk. Beneen bi ci des mooy ne sunna Yàlla subhanahu wa taala moo ko xifd, mooy moo ko sàmm ni mu sàmmee Quran, comme ni ñu koy waxee inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Bu dee alimaam Abu Muhammad ibn Hazm moom daf ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, mu ne dhikr alquran ak sunna yépp ñoom ñoo ci dugg. Yàlla dafa wax ne dina leen sàmm, mooy dina sàmm waxyu bi, ndax sunna li wér mooy ne waxyu la, comme ni ko alimaamu Shafii waxee, yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Alimaamu Shafii ci ar-risala ak ci loolu dàgga sante bi doxoon digganteem ak waa jooju doon bañ sukkandiku ci sunna ci téereem boobu de al umm, bokk na ci yim ko wax mooy ne buñ jàngee ne yuallimuhumul kitaab, xam nañ ne alkitaab mooy kitaabullah, bu ci tegee bil atf wal xikma, al xikma lan la war a nekk? Warta mën a nekk kitaabullah parce que takkaraar la boo xamante ni bila faida la. Léegi mun waa ji daal dina ko munta nekk leneen dul sunna. Mu ne ko sunna la, ndax ñi ma xam ñépp ci ñoo xam ne ay boroomi xam-xamu alquran lañ, li ñu tekkee alxikma mooy sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu fekkente ni xool nañ loolu, dañu gis ne kon ñaari wax yu la yoo xam dañoo wàcc. Alimaam Ibnu Hazm mu ne wax yi bi dafa nekk matlu mutaabadun bi tilawatihi, beneen bi nekkul matlu, nekkul murattab, nekkul mu'jam mu'jiz bin nizam, mais ñaar yëpp wax yu la. Mu ne ñoom ñaar ñëpp dañuy dugg ci ak zikr, ndax Yàlla jëfandikoo na zikr ba léegi ci sunna, ne wadkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal xikma. Mu ne wadkurna la Yàlla wax ci suratul Ahzab, ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi, teg ci al xikma, foofu sunna la. Te ci ñoom ñaar lim leen jamu mooy ak zikr la jëfandikoo. Mu ne kon zikr dañ koy itlaaq, mooy dañ koy wax di ci namm ñaari xeetu wax yi yépp. Mu ne kon bu Yàlla waxee ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, alquran ak sunna yépp dañ ciy dugg. Loolu mooy bu dee istidlaal boobu noonu lañ ko jëfandikoo. Ñeneen ñi def ko istidlaal boo xamante ne bi xëy na demul ci ne zikr day laawaale alquran ak sunna, waaye dañ ne zikr mën na nekk alquran, waaye boo boobaa tamit sunna daf ciy dugg an tariq al iltizam. Ni ci sunna di duggee mooy ne Yàlla bu diglee ne di bu diggee xeetu lislaam ne dina sàmm alquran, nammu ci rek sàmm rasmul quran, muy jëmmi mbind mi rek, muy ay xuruf yu ñuy jàng Te kenn xamul lan moo tax Yàlla wàcce ko, ndax kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun li yaddabbaru ayatihi wa li yatadakkara ulul albaab. Téere bi Yàlla da ko wàcce ngir ñu settantal ko, xam liñ ci nam. Moo tax dañuy wax naan kullu xarfin fi lquran fa nahnu ma'muruuna bi tadabburihi. Bépp xaraf bu nekk ci alquran rek, Yàlla daf ñu sant ne nañ ci settantal. Loolu sax ci la ñiy faral di wax ci alxuruful muqattaa di sukkandiku ngir sañ a wax ci alxuruful muqattaa, muy lu mel ne alif lam mim, ndax dañuy wax ne nahnu ma'muruuna bi tadabburi alqurani umuman. Loolu mooy afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha. Léegi bu fekkente ni kon gis nañ ne téere bi dafa wàcc ngir ñu xam li ci Yàlla namm, loolu moo ñuy xamal ne kon xifd bi mooy sàmm gi ko Yàlla di sàmm, yamul ci sàmm xuruuf yi, muy araf yi ak baat yi, waaye day sàmm tamit maanaam yi. Te maanaam alquran mu ne su koo sàmm lu dul sàmm nañ sunna, mu ne sul sàmm maanaam alquran lu dul sàmm nañ sunna, ndax yi ci Yàlla subhanahu wa taala santaane, yi ci Yàlla dig ci alquran ne nañ ko def, mënuñu koo jëfe li feek sàmmuñu sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam. Loolu moom mooy li am. Moo tax kon alquran ak sunna yépp suñu borom subhanahu wa taala moo ko sàmm. Ni mu sàmmee quran ji ba ñu bind ko dajale ko, noonu la sàmmee sunna itam.